Audu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin wa ala alihi wa ashaabihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa baadu, assalaamu aleykum jamian wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yépp, di ziyaara suñu sang ba Cheikh Mamour Insa Ruhullahi, gërëm Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, gërëm Cheikh Tidiane radiallahu anhu, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Yàlla tabaraka wa taala mi ñu may ñu fekkee suñu ñetteelu numéro ci téere bu am solo bii di Al-Akhdari. Ñaan Yàlla lépp luñ tàmbali ci lu baax mu may ñu ñu àggali ko te mu nangul ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw tey ci buntu bu am solo muy alwuduu, njàpp, loo xam ne ñépp dëppoo nañu ci waram ndax yaxu alquran moo ko yaxal. Baada audu billahi min ashaytaan arrajim. Yaa ayuha alladina amanu ida qumtum ila solati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayn. Ñu uute ci kayfiya bi, naka lañ koy defee lañu uute, dinañ ci indi tuuti insha allahu rabbi. Moom jàpp, képp ku ko defut am na yu bari yu lee tere ci jaamu Yàlla, lu mel ni julli, lu mel ni téye kaamil alquran, lu mel ni tawaaf ak yu demee noonu. Moom jàpp dafa am ay charte, am ay farata, am ay sunna, am ay ngëneel. Charte yi bokk na ci nga nekk jullit, bokk na ci nga am ndox mu laab bu mën a laabal, bokk na ci nga nekk ku majeur, bokk na ci nga bañ a am janaaba. Masalan nga sëy ak sa soxna wala sa borom kër te sangoo ko, boobaa doo mën a jàpp. Wala nga am deretu gësin wala règle te sangoo ko, loolu doo mën a jàpp. Farata yi ci mazhab imam Malik juróom-ñaar la, comme ni ko borom téere bi indee. Mu ne faraidul wudu'i, faratay njàpp, sab'un, juróom-ñaar la. An niyatu, yéene, wa xaslul wajhi, ak raxas sa xar kanam, wa xaslul yadayni ilal mirfaqayni, raxas sa ñaari loxo yi ba ci conc bi, wa masxul rasi, masaa sa bopp bi, wa xaslul rijlayni ilal ka'bayni, raxas sa ñaari tànk ba ci dojoor bi mooy cheville bi, wa dalku ak bomb, wal fawru ak gaaw. Yii yépp nag moo indi ci bu nekk wéeruwaayam ci alquran ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne anniyatu, yéene, muy tegtaloo ci xadiisu Seydina Omar bi mu nettali jëlee ko ci yonent bi: innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa. Mooy bu njëkk. Fekkee sëlmu, ay alquran bi indi na ko, ñu uute ci naka lañ koy defee. Bu fekkee ni raxas say loxo, ay alquran bi indi ko, masaa sa bopp, ay alquran indi na ko, raxas say tànk, ay bi indi na ko. Léegi nag ak dalku mu ngi tegtaloo ci xadis bu Abdullahi Ibnu Zayd nettali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jàngale jàpp, buy bomb dafay wax ni hakaza yu dalliku. Mu ne mooy tegtale war ak bomb. Alfawru mu tegtaloo ci ay alquran bi nekk ci suratu Muhammad, laa tubtilu a'malakum, Yàlla di wax ni bu leen yàq seen jëf. Mu ne loolu dafay tegtale nit ki dafa war a gaaw. Léegi yenn ci mazhab yi ñoom dañoo gis ni yéene bokkul ci farata yi. Ñi jàpp ne ci farata yi la bokk mooy mazhab imam Malik, te mooy bi ñu nekk, ak Shafi yi. Waaye bu fekkee Xanaabila yi ñoom dañu wax ni shurutu sixa la, waaye bokkul ci ruknu yi. Bu fekkee Xanafiya yi ñoom dañu wax ni sunna la rek, waaye du farata. Amma addalku, mazhabu imam Malik rek moo ko boole ci farata yi, waaye bu dee ci Shafi yi wala Xanaabila yi wala Xanafiya yi ñoom dañu wax ni sunna la. Alfawru itam mazhab imam Malik moo wax ni farata la, waaye yeneen yépp dañu wax ni sunna la. Loolu lu mot a bàyyi xel la pour boo gisee ku nekk ci beneen mazhab nga mun a déggoo ak moom ba du ngeen am jafe-jafe incha allah ci wàllu woowu. Moom jàpp nag dafa doon lu am solo ci lislaam, ndax yu bëree bëri bëri nit ki buy jaamu Yàlla dañ koy chartal pour mu jàpp door ko mën a def. Waaye nag dafa fekk koo xam ne bu laalee ndox du ci loru, bi maanaam feebaram du yeewu wala feebar bu méttee métti métti dal ko ci, loolu boobaa ngantam dafay doon tiim, maanaam faratam dafay doon tiim. Du ñàkk buñ ci tollee incha allah dinañ ci yaatu lu bëree bëri. Ñu war a ñëw tey ci sunanul wudu yi, mooy sunnay jàpp. Farata yi waxoon nañ ni ñëpp dëppoo nañu ci sëlmu ak raxas sa ñaar loxo ba ci concu ak masaa sa bopp ak raxas say tànk farata la. Ñu uute woon ci naka lañ koy defee. Masalan chiites yi dañu wax ni bu ñu waxee masa bopp, boo tooylee sa benn baaraamu loxo nga teg ko ci sa catu bopp, Masaa nga sa bopp bi. Boo tooyalee sa benn baaraamu loxo nga masaa sa benn baaraamu tànk wala benn cat ci tànk bi rek, masaa nga sa tànk. Waaye ñun miinuñu loolu. Li ñu miin mooy nga tooyal lépp ba mu tooy. Li tax ñuy indi uute yi nag mooy yow ginnaaw li nga gëm, boo ko gëmee ba pare, boo gisee keneen def lu uute ak li nga xam, nga xam ne xëj na mazhabam noonu la ko diglee. Loolu lañ jublu ci indi uute yi gaa yi uute. Waaye ci mazhab imam Malik, ni borom téere bi jàngalee sunnay njàpp mooy 8 la, 8. Xaslul yadayni ilal ku'ayni, raxas sa ñaari loxo yi ba ci tikku jara gi, mooy ba ci poignet bi fi ngay takk montre ci commencement bi. Loolu mooy xaslul yadayni ilal ku'ayni inda shuru'i. Wal madmadatu ak gallaxndiku, wal istinshaqu ak saraxndiku, wal istinsaaru ak fiiru, wa raddu mashi raasi ak delloo masa bopp bi, jëlee ko ci ginnaaw andi ko ci kanam, wa mashul udnayni masa sa ñaari nopp, wa tajdiidul maa ilahuma ak nga beesalaat ndox mi ginnaaw boo masaay sa bopp, njëkk ngay masaa sa nopp nga tooyalaat say baaraam, wa tartiibu baynal faraid ak toftalante farata yi. Kon boo gisee borom téere bi juróom-ñaar la indi wala juróom-ñett la indi ci sunnay njàpp, mooy xaslul yadayni ilal ku'ayni inda shuru'i, raxas sa ñaari loxo ba ci poignet bi ci commencement bi, al madmadatu galaxndiku, al istinshaqu saraxndiku, al istinsaaru fiiru, raddu mashi rasi delloo masa bopp bi, masxul udnayni masa say ñaari nopp, tajdiidul maa ilahuma beesalaat ndox mi ci diggante nopp bi ak bopp bi, wa tartiibu bayna faraid ak toftalante farata yi. Yépp nag mu indil ko ay adilla ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte le mazahib yi yépp dëppoo ni yii yépp sunna la, waaye xadis yi bokk na ci bi mu indi xadisu Seydina Abu Hurayra radiallahu anhu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bu kenn yeewoo ci yéen ci ay nelaw, balaa muy jàpp na raxas ñaari loxoom njëkk mu koy dugal ci ndab li. Loolu benn la ci adilla yi. Amma beneen xadis bi, maanaam li saxaaba yu bari solo nañ ko bi ñu nettali jàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu aju ci wàllu njàpp, mooy madmadul, istinshaq, istinsaar, lépp dañ ko boole ci sunna yi. Amma yeneen mazahib bi, pour ñu bañ a guddal ba war a lire texte xadis yëpp, ñu indi ci lu mazahib yi uute. Masalan, ñëpp dëppoo nañu ni xasul yadayni ilal ku'ayni inda shuruu yi loolu sunna la, waaye almadmadatu jumhur dañoo wax ni sunna la, waaye xanaa bi lay dañoo wax ni moom waajib la, ñoom booleñ ko ci sunna yi. Bu dee al istinshaq, jumhur dañoo wax ni sunna la, waaye xanaa bi lay dañoo wax ni farata la wala waajib la. Al istinsaar ñoom ñëpp dañoo dëppoo ni sunna la. Bu dee raddu mashi raasi, ñoom mashhur ci mazhab imam Malik ak xanaa bi xanafi ñoom dañoo wax ni sunna la, waaye bu fekkee ni xanaa bi lay ñoom ak lenn ci Shafi'i dañuy wax ni farata la, du sunna. Bu dee masul udnayni, Malik ak xanafi ñoom ñoo ci dëppoo ci li gën a siiw ci mazhab bi, waaye am nañu wax ni itam du sunna. Bu fekkee ni imam Shafi la moom dañuy wax ni waajib la, wala imam Shafi moom li gën a siiw ci mazhabam ñoom dañuy wax ni sunna la, waaye lenn ci ñoom wax nañ ni waajib la. Amma tajdidul maa'i lahuma wa tartib bayna faraid, loolu yëpp xadis yonent bi jàngal na ko sallallahu alayhi wa sallam, waaye lu ñu jublu ci détails yi rek mooy boo defee li ngay def ba pare, boo gisee keneen def lu bokkut ak li nga miin, nga xam ne xëy na mazhabam noonu la ko diglee.
Ñu war a ñëw tey ci ngëneeli njàpp ak ku juum ci njàpp, ku fàtte benn cër, naka la koy defaree ak luy war ci kawam. Moom borom téere bi di Cheikh Abdourahman, ni mu taalifee téere bi, dafa indi farata yi, teg ci sunna yi, teg ci ku juum naka la koy defaree ak luy war ci kawam, door a indi ngëneel yi. Waaye ñun incha allah jàng nañu farata yi ci darsu bi passé, jàng sunna yi, dañu indi ngëneel yi door ci teg ku juum luy war ci kawam ngir mu gën a yomb teewlu. Farata yi waxoon nañ ni mooy anniyatu, yéene, wa xaslul wajhi ak sëlmu, wa xaslul yadayni ilal mirfaqayni, raxas sa ñaari loxo ba ci conc bi, wa masxu rasi, masaa sa bopp bi, wa xaslul rijlayni ilal ka'bayni, nga raxas sa ñaari tànk ba ci dojoor bi, cheville bi, wa dalku ak bomb, wala fawru ak gaaw. Sunna yi ñu waxoon ni mooy xaslul yadayni ilal ku'ayni inda shuru'i, Raxas sa ñaari loxo ba ci poignée bi ci commencement bi. Wal madmadatu ak gallaxndiku, wal istinshaqu ak saraxndiku, wal istinsaaru ak fiiru. Saraxndiku mooy nga jël ndox dugal ko ci sa paxu bakkan yi, fiiru mooy nga génnewaat ko. Waraddu mashi raasi ak delloo masa bopp bi, jëlee ko ci ginnaaw indi ko ci kanam. Wa mashul uznayni ak masa say ñaari nopp. Wa tajdiidul maa lahuma ak beesalaat ndox mi ci diggante bopp bi ak nopp yi. Wa tartibu baynal faraidi ak toftalente farata yi. Loolu la ko borom téere bi indee. Léegi ngeneel yi mooy fadail yi. At tasmiyatu mooy nga wax bismillah. Bu la neexee nga ne bismillahi rahmaani rahim, bu la neexee nga ne bismillahi rek yem ci, ndax ci rendi rek la ñu teree ngay wax bismillahi rahmaani rahim, waaye lépp lu dut loolu rendi moom da ngay wax bismillah rek yem ci, waaye bu dut rendi da ngay wax bismillahi rahmaani rahim. Wa siwaaku ak soccu. Soccu wax nañ ni mooy nga jël sa baaraam dugal ko sa biir gémmiñ, bomb say bëñ, wala bu la neexee sax nga jël boros. Am nañu wax loolu ndax soccu rek la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye booy soccu nag, boo dugalee sa baaraam ci sa biir gémmiñ, da ngay njëkk a bomb côté droite, dooro bomb côté gauche, ndax dafa bokk ci ngeen li njëkkee côté droite, te loolu mooy jëf Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ànd ak nag ñun ñu bëri bu ñu jàpp dañu jël seen baaraam njëkk a bomb côté gauche, ndax xëj na noonu lañ ko gën a jekkoo, waaye lii yoon mooy nga njëkkee côté droite bi. Kon fadaili mooy atasmiyatu, nga wax bismillahi, wa siwaaku ak soccu, wa zaidu ala darbatil ula fil wajhi wal yadayni ak dolli bi ngay dolli ci masa, ci raxas bu njëkk bi ci kanam gi ak ci loxo yi. Masalan booy sëlmu, da ngay sëlmu ñetti yoon, waaye bu njëkk bi rek mooy farata, ñaareel bi ak ñetteel bi yépp ci ngéneel li la bokk. Naka noonu loxo yi itam, bu fekkee raxas bu njëkk bi tooyal na lépp, waaye bu fekkee tooyalu ko nag dafay jaadu nga dolli, ndax lépp dafa war a maase tooy. Loolu mooy wa zaidu ala darbatil ula fil wajhi wal yadayni. Wal bidaayatu bi muqaddami rasi ak njëkkee ci sa catu bopp, maanaam sa karaw fi muy saxee ci sa jëbi, nga njëkkee foofu masaa dem ci ginnaaw. Loolu lu ñu sopp la, waaye boo commencé woon ci ginnaaw itam masaa ñëw ci kanam, wala nga commencé gauche jëm droite, ba tey sa njàpp dafay wér. Waaye nag bokk na ci li ñu sopp ci ngëneel yi mooy nga njëkkee ci kanam ci jëbi, nga masaa ko dellu ci dem ci ginnaaw. Amma delloo bi nga koy delloo indiwaat ko ci kanam, loolu ci sunnay la bokk. Loolu mooy tàmbalee ci kanamu bopp bi. Wa tartibu bayna sunani wala wa tartibu sunani ak toftalante sunna yi, loolu itam ci ngëneel la bokk. Kon nga déggee ci ni boo njëkkee woon gauche dem droite, wala nga njëkkee tànk ñëw, ba tey dafay baax, waaye wa tartibu sunani, toftalante sunna yi dafa bokk ci ngëneel yi. Wa qillatul maa i alal udwi ak néewal ndox ci kaw cëri njàpp yi, ndax yàq lislaam naka jekk daf koy tere. Lislaam bëggul ko yàq ndox, ndax dañu wax ni même boo demoon ci géej wala nga dem ci dex nga tilim, mu leer la ni boo duggee ci dex mi nga sangu dafay soppi ndox mi, boobaa dañu wax nga tànk nga toog ci tefes bi nga sangu wala nga jàpp. Loolu la borom téere bi di wax. Amma lu jëm ci tasmiyatu mooy nga wax bismillah ci sa njëlbeenu mbir. Lu jëm ci njàpp, xadis ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni la solaata liman la wudu'a lahu wala wudu'a liman lam yazkur ismallahi alayhi. Waaye wax nañ ne xadis boobu ni ko imaam Ahmad indee dafa daif ngir sanad bi dañ ko jam, waaye du tee mun nañ ko jëfee, ndax xadis bu daif du wut ni dafa daif rek kenn du ko jëfee. Li ñuy tere ku ko jëfee mooy lu mel ni farataal wala xaraamal ak yu demee noonu. Waaye bu fekkee ni ñaax nit ñi ci jëf lu baax wala wax lu baax wala yar nit, su boobaa dañu permettre nga jëfee xadis bu daif, donte ne xadis bi bu daifee itam am na yeneen ñu ko dëgëral. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni xadis boobu kullu amrin zi balin laa yubda'u fi bismillahi rahmaani rahim fa waqta'u, bépp mbir bu ñu tàmbali mu am solo te tàmbaliñ ko ci tur Yàlla dafay wàññi barke bi wala dafay dagg barke bi. Kon loolu mun na dëgëral xadis bi. Amma siwaaku ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax, xadis boobu ñëpp dëppoo nañ ci lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki mala kulli wudu'in. Loolu itam dafay tegtale ngay soccu ci ngëneel li la bokk. Wax nañ ni itam boo jëloon soccu nga soccu, maanaam bant wala brosse à dents nga brosse balaa ngay jàpp, ba tey dafay gën a yokk say tiyaaba. Amma dolli bi ngay dolli ci kaw njàpp yi, loolu xadis yi ñëw nañ ci, ndax Seydina Ibnu Abbas moom dafay wax ni yonent bi dafa daan jàpp maratan maratan.
Seydina Abdullah Ibnu Zayd wax ni dafa daan jàpp marratayni, ñaari yoon ñaari yoon. Seydina Usmaan Ibnu Affan wax ni yonent bi dafa daan jàpp ñetti yoon ñetti yoon. Kon loolu mooy tegtale ni du sunna du farata, ni bu doon sunna la yonent bi du ko bàyyi, bu doon farata la yonent bi du ko bàyyi. Kon le fait que mu koy def tey bàyyi ko suba, loolu dafay tegtali rek ngéneel la, waaye ku raxasoon benn yoon itam du yàq dara. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Ala kulli haal li yëpp dafay tegtali ni du sunna du farata, ndax bu doon farata la yonent bi du ko bàyyi noonu. Ànd ak nag am na yeneen mazahib yoo xam ne ñoom dañ koy def waajib wala dañ koy def ruknu, waaye ñun ci mazhab Malik ñun nii lañ ko gëmee. Ñu war a ñëw ci ku fàtte sunna wala ku fàtte lenn ci cëri farata yi, lan mooy àtteem. Moom la borom téere bi di wax ni wa man nasiya, ku fàtte fardan farata min a'daa'ihi ci ay cëram, fa in tazakkarahu mu fàttaliku ko bil qurbi ci lu jege, fa alahu na ko raxas, wa ma ba'dahu ak lépp lu tegu ci cër boobu. Masalan nga jàpp ba pare, fi ngay paree jàpp rek nga fàttaliku ni man sama loxo droite kat raxasuma ko woon, te loxo droite ak gauche yëpp farata la. Su boobaa dafay war nga dellu raxas sa loxo droite, raxas sa loxo gauche, door a àggali sa njàpp. Waaye nag li ñu wax ni da ngay raxas cër boobu ak lépp lu tegu ci cër boobu, loolu lu ñu sopp rek la, waaye duut farata. Bu la neexee nga raxas loxo droite kese, du tee sa jàpp dina baax, ndax toftale yii sunna la, yii ñu sopp la. Kon loolu lay wax ni wa man nasiya, ku fàtte fardan farata min a'daahi ci ay cëram, fa in tazakkarahu mu fàttaliku ko bil qurbi ci lu jege, fa alahu na raxasaat cër boobu mu fàtte, wa ma ba'dahu ak lépp lu tegu ci kaw cër boobu. Wa in taala, bu fekkee nag fi mu koy fàttaliku dafa yàgg, fa alahu na raxasaat cër boobu wax daw kese, waa aadamu baamu nag ma salla qablahu lépp lu mu julli ginnaaw bu mu jàppee jàpp boobu ba pare. Masalan nga jàpp nga fàtte ni sa bopp bi de masaawoo ko, te masaa boobu ci faraday la bokk, nga julli ci tisubaar, tàkkusaan ak timis, nga dem bay waaj julli gee nga fàttaliku ni kat yow jàpp suba si masaa woon sa bopp bi. Su boobaa da ngay masaa sa bopp bi kese, nga baamuwaat tisubaar bi, baamuwaat tàkkusaan bi, baamuwaat timis bi. Loolu lay wax ni wa in taala fa alahu waxda wa adama salla qablahu. Mu ne wa in taraka sunnatan, bu fekkee dafa bàyyi nag benn sunna, fa alaha na baamuwaat sunna bi, maanaam na raxasaat cëru sunna bi kese, wala yu iidu waaye du baamu as-salaata julli bi. Masalan xam nga gàllaxndiku sunna la, waaye bu fekkee ne nga fàttee gàllaxndiku, nga julli ba pare nga fàttale ko ni yow gàllaxndiku woo, dañ lay digal waaye du doon dañ lay digal du doon farata nag, nga dem nga gàllaxndiku nga ànd ak yéene, waaye nag doo baamu julli bi ngir ni bàyyi sunna du yàq njàpp. Waaye li tax ñu ne la nga dem defaat ko pour boo bëggee jaamuwaat Yàlla ci beneen jaamu Yàlla ci sa njàpp boobu, fekk ci njàpp lu mat sëkk nga koy defee. Loolu lay wax ni képp ku fàtte wa intara ku bàyyi sunnatan benn sunna, fa alaha na ko raxas, na defaat loolu, wala yu idu salaata, waaye nag du baamuwaat julli bi. Su fekkoon farat lay baamuwaat julli bi. Mu ne wa man nasiya lum atan, ku fàtte benn partie ci cëram yi, xasalaha na ko raxasaat wax daa moom kese, binniyati ànd ak yéene. Wa in solla, bu fekkee woon julli na qabla zalika njëkk loolu wala ginnaaw bi mu jàppee ba pare, aada dafay baamuwaat julli bi. Masalan xam nga nga raxas sa loxo moom lépp farata la ba ci conco yi. Bu fekkee dafa am benn partie boo xam ne raxasoo woon ko ci sa loxo, nga fàttaliku, su boobaa da ngay yéene ni yaa ngi dem complété sa njàpp, nga raxasaat partie boobu, nga baamuwaat lépp loo julli, ndax dafay mel ni da nga bàyyi farata rek, ndax farata bu matul moom ak ñàkk def farata ñoom ñoo yem, waaye nag dafay ànd ak yéene. Mu ne wa man tazakkara, ku fàttaliku almadmadata gàllaxndiku wala istinshaqu ak saraxndiku, baadaan sharax ginnaaw bi mu paree, ginnaaw bi mu sóoboo, maanaam mu dem bay sëlmu fil wàjji ci kanam gi, falaa yarji u du dellu ilayhima ci ñoom ñaar xataa yutimal wudu lu dut mu motal njàppam. Masalan nga dem bay sëlmu, nga commencé sëlmu, nga xam ne sëlmu farata la, nga fàttaliku ni gàllaxndiku woo, saraxndiku woo, fiir woo, su boobaa doo bàyyi farata bi di delluwaat ci sunna bi, da ngay continuer sa njàpp. Soo demee ba pare, loolu lay wax ni Fala yarji'u, du delluwaat, ilayhima, ci ñoom ñaar, xataa yu timma wudu'ahu, lu dut mu motal njàppam. Soo fàttee gàllaxndiku ak saraxndiku nga commencé sëlmu, doo bàyyi sëlmu dellu di gàllaxndiku, ndax lee sunna la, li faratal. Da ngay dem ba jàpp ba pare, après nga gàllaxndiku, nga saraxndiku, après sa njàpp mot. Loolu la borom téere bi di wax. Waaye am itam yoo xam ne dafa wax ni waajib la. Loolu lay wax wa yajibu taxliilu asaabi il yadayni, dafay war nit ki écarté ay baaraamu loxom. Wa yustahabu fii asaabi rijlayni, waaye nag dañ koy sopp rek bu fekkee ni ci baaraamu tànk yi la. Maanaam booy jàpp nga fexe ndox mi dugg ci sa diggante baaraamu loxo yi, mu ne waajib la. Waaye nag dañ koy sopp bu fekkee ci say baaraamu tànk, ndax xam naa ni Yàlla bindee baaraamu loxo ak baaraamu tànk dafa uute. Moo tax mu ne wa yajibu taxliilu asaabi il yadayni, dafay war ci nit ki mu écarté ay baaraamu loxoom. Wa yustahabu, dañ koy sopp nag fii asaabi il rijlayni, ci baaraamu tànk yi. Wa yajibu taxliilu lixyati, dafay war nit ki taxliil sikkiñam, mooy nga écarté fexe ndox mi dugg ci sa sikkim ba mu laal sa deru yaram, alxafifati, waaye nag sikkim bu oyof. Te loolu itam fil wudu'i, ci njàpp lay nekk, dunal kasifati, bu fekkee ni sikkim bi diisut. Maanaam sikkim bu diis buñ ko waxee mooy sikkim bu sëq. Li mu la bëgg a wax foofu, bu fekkee da nga am sikkim waaye sa sikkim diisut noonu, booy jàpp dafay war nga fexe ba ndox mi laal sa deru kanam. Loolu lay wax wa yajibu taxliilu lixyati alxafifati, dafay war nga taxliil sa sikkim bu oyof fil wudu ci njàpp, dunal kasifati, waaye nag bu fekkee ni sikkim bu diisut la. Wa yajibu, dafay war taxliiluhaa, nga écarté ko, mooy nga fexe ba ndox mi dugg fil xusli, ci càngaay, walaw kaanat, même su fekkee ni kasifatan dafa diis. Bu fekkee ni da ngay sangu set, même sa sikkim lu mu sëq sëq sëq, da nga fexe ndox mi dugg foofu bu baax ngir sa yaram tooy. Moom borom téere bi noonu la ko indee. Lim la bëgg a wax rek mooy nga def effort ba fépp fu der nekk ci sa yaram rek ndox mi laal ko. Loolu moo tax même fekkee ni nit dafa lettu mees, jigéen ñi fokk nga dindi ko, parce que loolu kenn du la ci dogal ngànt. Wala nga diwoo loo xam ne ndox mi loo ko sotti sotti du tooyal sa yaram itam, boobaa doo mun a sangu, parce que sangu dafa bokk ci farata yi, lépp tooy, te dinañ ci agsi incha allah. Loolu lay wax ni wa yajibu, war na taxliiluxaa, nga xalil ko fil xusli, ci càngaay, walaw kaanat, même su fekkee na kasifatan, sikkim bu sëq la. Yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp ak jaamu Yàlla bu nangu. Yàlla jéggal ñu suñuy paase rëcc rëcc yépp, nangul ñu suñu yi rafet yépp, lii ñëw mu aar ñu ba duñu rëccal dara ci mooy Yàlla, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.